قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam tamit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen chaîne bi di Xamle Foi TV ngir di ci jële ay njëriñ, muy àdduna wala boog muy alaaxira. Waaye tey dañoo dikk ci njëriñ ba am solo te moo di Tabbat Yadaa. Waaye it ba ñu ci ñëw, ñu leen xamal ne lépp lu ñu fi jàllale, képp ku ko gëm defe ka na nga ko waxee, ànd ca ku gëm, danga ci gis lu koy sa njort, incha Allah. Kon dañuy dikk rek ci waxtaanu tey bi, mu di njëriñu Tabbat Yadaa. Benn ci njëriñu Tabbat Yadaa, da ngay wut reenu werek, da ngay wut reenu werek, reenu werek. Boo demee ci marché bi, boo nee reenu werek, ñi jaay reen danañ la ko jaay. Boo wutee reenu werek, nga bind Tabbat Yadaa juróom-ñaari yoon wala nga bind ko benn yoon, waaye nag juróom-ñaari yoon bi moo gën a matale. Nga sangoo ko. Boo ko defee, képp ku dal ci sa kaw dana gaañ, ay cat, làmmiñ, wala ku lay fexeel, wala sax ku lay liggéey, dana mel ni ku tër boppam wut paaka ñàdd di rendi. Kon loolu am na njariñ, ndax nee na ku bëriwut ñu bëri daan sa kaw, wala kaa fexe ba kenn du mën a daan sa kaw. Kon it képp koo xam ne te daa bëgg ñu seetal la, mooy seet goo xam ne maanaam du gisaane, waaye da nga xam li la téye, da nga xam sa sarax. Boo ko bëggee, da ngay woote ci numéro bi: 76 477 98 57. Boo ci woote rek, incha Allah dina la jox ay leeral. Kon ñu bàyyi leen ba beneen yoon. Ñu sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة.